Mohamed, balaa ngay dem, defe naa Ablaye Mbaye itam am na ay kàddu yoo xamante ni mën nga ko sànni ci moom, parce que moom it xaritu kër gi la woon. Ñun itam depuis ce matin ñu ngi koy rendre hommage à travers ay jaar-jaaram ci Yeewu Leen bi.
Bu weesoo loolu sax, nit ku oyofoon la. Nit ku oyofoon la parce que ñi ko xam ñëpp, Ablaye Mbaye moo jug dem ci ñoom. Doore ko ci man mi. Donc xame bi doon woon lu évident. Mi ma njëkkee jaaxal jour bi ma wooyee di ma wax ne ma: "Yow neexoo jot, jox ma sa numéro." Ma ne ko: "Non, bàyyi ma envoyé ko message." Mu ne ma: "Jox ma rek 77." Ma ne ko: "Ablaye, ndoo koy bindee?" Mu ne ma: "Yow jox ma."
Da koy bind de.
Ma jox ko. Mu ne maa ngi lay bippe ci privé bi. Su ne suuti mu bippe ma. Donc kon mënuma ci sax sore ci wax ji en tout cas daal. Mais comme aussi lu baax Yàlla ñu ko gën a bëgg. Te buy indi duñu tàgg. Donc bu yóbboo nañu sant Yàlla rek.
Bi mu fi mujjee ci Télévision Futurs Médias, Quartier Général la woon.
Maa ngi koy fàttali.
Sànq rek ñu ngi ciy tooñ tuuti. Xam nga ñun tamit ay mbalakkat lañu. Yenn saa yi mu naqari lool, mais bon, ñu xaw koo seral, apaiser ko. Loolu itam am na solo. Mu jàkkaarloo woon ak Ahmed Khalifa Niass keroog, dañoo ree ba dee.
Mais Pape, damaa dégg tey suba ñu teg ay wayam, ma dégg ci benn baat boo xam ne, c'est-à-dire moom dafa mel ni ku doon wax gaañu su ma demee muñ leen ma. Parce que am na fu muy waxee mu ne jullit mooy xam natt, mais pire moo koy nangu.
Waaw, jullit mooy xam nattoom, waaye pire baa koy nangoo.
Donc kon loolu dafa tënk ay waxam quoi.
Titre, ça c'est un très beau titre. Ablaye Mbaye, bi mu jaaree Quartier Général, mën nañ leen cee tegal as lëf rek.